Voilà, vous êtes le dernier inscrit. Serigne Cheikh, vous avez la parole.
Merci, monsieur le président. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu madame directeur général du budget programme toogalagun fii ministre des finances, di nuyu ñi nga àndal ñëpp. Monsieur le ministre, fi may tàmbalee samay kàddu mooy sant see Ahmadou Bamba, ñaana Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, ndax daaw ñoo fi nekkoon, ren fekkaat nañu fi te am nañu fi jóge te gënuñu leen, kon loolu sant Yàlla la ko. Budget bi ñu lay woteel nag dafa am nekk budget bu am solo, ndax boo ne environnement wax développement rural, boo ne environnement wax li nga xamante ni mooy yokkute ak kaaraange ci réew. Kon ministère bi lu am solo la. Loolu moo waral ñu gis augmentation boo xamante ni bu jéggi dayo la, mu toll ci 12 milliards yoo xam ne yokk nañ ko ci bis ren bi, 12 milliards 381 274 92 francs CFA. Am na augmentation ci bis 2021 2022, ndax bis bi la joxoon daaw mi ngi nekk ci 25 milliards 612 557 629 francs la la joxoon. Mais monsieur le ministre, bi la koy jox dañoon la waxoon bala ñoo àggaat ci bi nga xam mooy budget bii nii, bëgg nan booy ñëw nga wax ñu li nga def ci budget boobu noonu. Mais li nga ñu indil commission ak li ne ci rapport bi dëlu suñu xel, ndax lu ci bare bari amul, lu ci bari amul. Kon bëgg nan réellement nga wax ñu budget bi la natt loon fan nga ko dugal, est-ce que jëloo ko ngir nga dem politique ko, ndax jàpp naa ne politique kese mooy sa métier, mais du pas liggéey. Loolu moo waral programme yi nga fi joxe woon ak digg yi nga fi joxe woon bokkoon na ci 2020 li nga xam moo jëm ci mbirum eaux et forêt, dagg gi ñu dagg garab yi, maanaam ba nga xam ñoom ñooy eaux et forêt yi ñu ne ci àll bi, nga xamante ni maanaam wëyu bi ñuy ñëw ak bandi yi di dagg ci garab yi ak xarmat yi dañ leen di gaañ, ndax ñoom dañoo yor arme te ñoom ñu arme, nga leen da nga leen jox arme boo xamante ni dernière génération la, te loolu amul. Benn ñaareel bi, li nga xamante ni mooy code forestier bi nga xam watu woon nañ ko Assemblée nationale, président de la République def application bi, nga ni woon dañu ko appliqué, ba léegi ni des na. Ñaar, monsieur le ministre, li nga xamante ni moo jëm ci mbirum littoral bi ba ñuy caxat caxatee di ko saax-saaxee, di ko jël di ko jaay ak di may seeni mbokk, te yow ministre environnement nga am ci say mbokk am ci, ngay responsable boo xamante ni yaa war a sàmm aar littoral bi, te tey ñu ngi jox ay cité magistrat, ay cité nangam nangam, ñu koy jox ñoo xamante kenn xamul lu doon. Loolu lan mooy ci seen responsable bi nga xamante ni yéen en tant que ministère de environnement war a sàmm, war a aar, ñu augmenté budget bi 12 milliards ngir ko defaraat ay garab, tey ngeen dagg garab yi ci littoral bi, mooy corniche numéro 3 VDN 3 bi nga xamante ni Macky Sall def na décret pour joxe ko ay xaritam ak ay copains, ba yow mi am nga si. Loolu bëgg naa tamit ay leeral ci loolu. Monsieur le ministre, lu jëm ci mbirum oryx yi, waxoon na ko fi daaw, ku ne xam na ni am na si yoo xam ne da nga ko dibi woon. Bëggoon nañ xam aussi yi nga xamante ne waxoon nga ni am na si yoo xam ne da nga ko dugal ci ay parc yoo xamante ni privé la. Bëgg nañ xam parc privé yooyu ñu ko dugal, yan condition la leen koy joxe ak ñaata moo fi des, ndax daaw nee nga woon juróom-ñett la woon, 585 moo fi des, am na cadre yu ñu joxe. Bëgg nañ xam cadre yooyu noonu fan la nekk actuellement jamono ñu toll, ak yow mii ñaata nga si am, ndax am nga si. Loolu tamit bëgg naa si ay leeral. Monsieur le ministre, li jëm ci mbirum forêt classée yi nga xamante ni tey Sénégal dafa signé ay convention yoo xam ne dañu ko war a respecté, mais gis na ni ñun respect boobu noonu defuñu ko, te yow mi nga xamante yaay ministre war koo dogal, loolu defoo ko. Ndax tey jii bu fekkoonte ni tey war ngeen a liggéey seen liggéey bi nga war a liggéey, li ñuy wax commission bi nga xamante ni mooy joxe, mooy séddale, muy commission domaniale, tey jii ministre environnement waroon na see maanaam dugg ba nga xamante ni tey bu ñuy joxe ay terrain wala ñuy joxe suuf soo xamante ni dañuy dagg ay garab doog ko joxe, yéen ngeen taxaw ni loolu du fi amee ndax fii environnement bi tax. Loolu tamit war nga ko liggéey te liggéeyoo ko, bëgg naa nga wax si. Monsieur le ministre, au niveau de Touba ak Mbacké, jàpp naa ni la nga fa defoon daaw, boo fa demee ren doo ko fekkaat. Loolu yàqub xaalis la, ndax boo defee ay garab.
Am yéene war ngeen a am équipe boo xamante ni ñoo koy toppatoo di ko roose. Loolu lépp dara amul. Sénégal ni mu toll yépp, ñeenti gox kese la ñuy mën a visiter li nga xamante ne mooy ay rabu àll. Boo jëlee tey Bandia, Dakar, ay Niokolo-Koba, yeneen. Mais imagine tey régions yi nga xamante xale dañuy jàng pour mën a xam. C'est dommage, hein. Vraiment. En tout cas defoo fi dara. Sénégal kontaan nañu, c'est vrai, merci.